Waaw, kon Dabakh Malick Abdoul Aziz, ñu ngi lay nii bu baax, di la ziar, di la dalal ak jàmm ci fi nga xam ne moo di Gandiol TV. Bu ko defee nag, ñu fas yéene sekk ak yow waxtaan wu yaatu yaatu woo xam ne war nañu ko sekk ak yow, mu jëm rek ci wàllu nekkin bi nga nekkee ci dëkk bi nga xam ne tey jii du sa dëkk, mënees nañ ni, parce que yaa ngi ci réewu tubaab yi muy Espagne. Bu ko defee nag, am na ay jaar-jaar yoo xam ne jaar nga ci ba yegg si fii nga xam ne tey jii moo di Espagne, du sa réew, waaye tamit def nga lu ne pour rek jóge sa réew ñëw fii. Loolu yëpp ay bunt la yoo xam ne war nañ ci sikk ak yow li nga xam ne moo di waxtaan. Bu ko defee nga gën a yaatal bu baax a baax doxin wi ak jaarin wi, ndax jaar na yoon ak jaarul yoon. Loolu yëpp incha Allah benn benn lay doon ak ñu ak yow ci fii nga xam ne moo di Gandiol TV. Bu ko defee, Abdou Aziz, ñu ngi lay nii bu baax, di la woog askan wi nga xam ne rek ñoo lay bàyyi xel tey déglu sa kàddu.
Aleykum salaam Pape Maguette, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit aussi équipe bi nga àndal mi Gandiol TV. Maa leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, jërëjëf.
Bu ko defee kon, Abdoul Aziz, question bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a yëkkati pour laaj la ko, mu di Abdoul Aziz mu ngi ci réew Espagne. Bëggoon nañoo xam Abdoul Aziz moom nu mu def ba dugg ci Espagne. Dafa jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ñëpp tàmm, muy ci picc mi comme ni ñu koy waxee, wala dafa jaar ci ndox mi daal di dugg ci biir Espagne, wala dafa am ay jàdd jàdd yoo xam ne jàdd na ko ci yoon bi ba yegg si fi nga xam ne moo di Espagne? Noo def ba dugg Espagne, Abdoul Aziz?
Waaw Pape Maguette Fall, man ni ma def ba dugg Espagne, comme ni nga ko waxee, jël ma vol direct Sénégal dugg si Espagne. Non, dama jaar Maroc, def Maroc benn temps bu ndaw, après ci la Yàlla dogal ma dugg si Espagne quoi. Jëluma yoonu kaw, yoonu suuf daal laa jël ba Yàlla def tey ma dugg si Espagne ah.
Yoonu suuf, est-ce que mën nga ñoo expliquer dëgg-dëgg yoonu suuf boobu nan la demee? Soit da nga yëg ci gaal ba Maroc nga dem Espagne, wala da nga jaar ci oto yi ba Maroc nga dem Espagne? Ak itamit ba nga demee ba Maroc, lan nga def itam ba jóge Maroc dem Espagne? Soit ci gaal gi nga jaar, wala da ngaa dem ba Maroc am fa bee boo xam ne moo la mën a jàllale ba nga dugg biir Espagne?
Waaw Pape Maguette, xam nga tey jii Espagne mënoo fi dugg sans visa. Visa moo la fi mun a dugal. Yoonu suuf bi, boo ko déggee, Sénégal ngay départ, jël vol wàcc Maroc. Boo ñëwee Maroc nag, ça dépend, ñii dañuy dem Nador, ñii di dem Tanger, affaire yooyu. Mais man moom Nador laa demoon parce que foofu combat machine moo fa am, parce que distance bi xaw na sori. Te peut-être man comme que loolu laa gën a maîtriser, loolu laa gën a mën machine, parce que mool laa woon, moom laa gën a mën, xam nga, moo taxoon ma préféré dem Nador. Après nag di nga def Nador, ça dépend rek, am na ñoo xam ne ñii def nañ fa un an, ñii def nañ fa 6 mois, ça dépend ku nekk ak sa sens tamit. Mais xam nga, ça dépend daal ku nekk ak sa sens. Te foofu nekkul loo xam ne dafa yomb, yombul, métti na, di nga jànkonteel lu nekk. Mais tamit da ngay xam ne affaire góor la, da ngay xam ne wut rek moo métti quoi, ah du yomb. Combat boobu fa laa jaar duggee. Nekkoon nañ 60 personnes, àndoon na nag cinq jigéen lañ àndaloon. Mu nekkoon tamit yoon bu métti, yoon boo xam ne xam nga machine bi benn mu ngi doon tooy, mu ngi doon fay. Ngeen di dem ba digg géej bi, machine bi fay, tooy, mu nekk loo xam ne tamit métti woon na. Après njàqare day am, mais lépp da nga koy jël teg ko ci loxo Yàlla, te xam ne tamit ci risque ngay dox, te tamit aussi yaa ngi dem ci risque, mais tamit yaa ngi am nga benn ambition, mooy lan? Dugg biir Espagne. Ambition boobu ngay am, risque la, mais tamit ambition boobu noonu ngay am.
Boo ñu bëggee leeralal bu baax Nador bi nga wax ak Tanger bi nga wax, nga xam ne ay baat la yoo xam ne ñu bari xëy na yàgguñu di ko dégg, ñi nga xam ne tamit comprendre ñu ko bu baax a baax, nga bëgg leen ko gën a expliquer pour ñu gën a xam maanaam baat boobu ci lan lay wax. Soit Nador boobu nga xam ne wax nga ko léegi ak Tanger, ñoom ay dëkk lañu yoo xam ne dañoo nekk ci gox yi nga xam ne weesu ngeen ko, wala boog ay jumtukaay la, wala nu mu demee daal? Bu ko defee mu gën a leer bu baax a baax ci ñi nga xam ne rek ñu ngi lay déglu te xëy na xamuñu baat yooyu.
Waaw, Nador ak Tanger, comme su ma doon joxe exemple, nan laa ko mën a joxe exemple? Comme nga ne Mbour ne Cap Skirring quoi, nga ne Mbour ne Cap Skirring, noonu laa ko mën a joxe comme exemple. Ñaari dëkk la yoo xam ne comme dëkk tefes la, dëkk yi gën a siiw ci Maroc, mooy fi nit ñi di jaar di duggee Nador wala Tanger.
Am na yeneen dëkk nag yu si mel ni Layum, mais Nador ak Tanger moo gën a siiw. Ñu si bëri fa la ñuy jaaree dugg Espagne. Waaw, xaw na ñoo sori, Nador ak Tanger xaw na ñoo sori wante, mais dafa nekk dëkk tefes yoo xam ne fa la nit ñi di gën a tegee seen combat di dugg biir Espagne, waaw.
D'accord, léegi su ma déggee say wax tamit, dégg naa nga ni bañ fa yeggee yi tamit benn machine la ñu yor, machine boo xam ni léegi-léegi moteur bi fay, léegi-léegi moteur bi baax ak ñoom seen. Léegi machine boobu, est-ce que mën naa xam ndax gaal la woon wala du woon gaal? Itamit bu fekkee gaal la woon, nga ànd ci wala boog ngeen ànd ci ak ay jigéen, ndax amul kenn koo xam ne am na loraange boo xam ne loraange bu mag a mag la ci biir gaal bi nga xam ne tey jii ci ngeen nekkoon ba ni ngeen di yegsee fi nga xam ne rek moo di biir Espagne?
Waaw, Zodiac la. Zodiac comme genre zambraay rek yi ñuy pompe, noonu lay mel. Boo ko pompe day yor forme gaal. Am na fu ñuy dugal machine bi, am na place machine, am na lépp daal. Comme noonu la mel rek, presque gaal la rek. Waaw, gaal boo xam ne zambrayer la, loolu la ñuy wax Zodiac quoi. Ñu nekkoon 60 personnes. Ah, machine bi léeg-léeg mu fay, xam nga bu fekkee fay na, yow nga nekk passager, xamoo géej, après yow di nga am njàqare, di ñuy dañuy bugg di jooy ci gaal bi, xam nga. Mais yow mi nga xam ne yow yaay capitaine bi, di nga ànd ak dal, te tamit aussi affaire machine la, du la jaaxal parce que xam nga ci lu bëri. Ah waaw, bu fayee après ñun dañ doon def suñu xam-xam rek, lu ñu xam ci machine, après changer bougie yi, affaire yooyu noonu, jéem ko may benn temps bu ndaw, après ñu taalaat daal dem suñu yoon quoi. Noonu lañ ko jàppee ba Yàlla di def jàmm daal ñu dugg ci. Mais amuñu woon benn cas boo xam ne critique na quoi. Mais léeg-léeg nga gis koo xam ne nag comme que xamul géej wala yàggaay bi mu jéem a diire noonu, foog na ne àdduna bi jeex na, ñu commencé di jooy. Daan nañ am problème yooyu quoi, ñu di jooy fii, affaire yooyu, problème boobu daal lañ doon am. Mais Yàlla daal def na jàmm ba ñu dugg ci, alhamdulillah.
Temps bi ngeen def ci yoon bi, lu ko dalee ngeen jógee fi nga xam ne moo di Maroc ba jëm fi nga xam ne moo di Espagne, diggante boobu ñaata ci ay waxtu ngeen ko daw, wala bokk ñaata ci ay fan ngeen ko daw? Da ngeen a fanaan ci ndox mi di daw rek ba suba ngeen yegg, wala bokk da ngeen a départ am ay waxtu? Waaye tamit waxtu yooyu nga xam ne mu ngi am ci ndox mi, bëggoon naa xam tamit ci ñaata waxtu lay toll. Itamit ba tey da baax financement bi nga xam ne jot ngeen ko financé ba jógee fi nga xam ne moo di Sénégal dem fi nga xam ne moo di Maroc, comme ni nga ko waxee sànq, yéeg nga avion dem Maroc, jóge Maroc ngeen yéeg fi nga xam ne moo di comme gaal boobu ngeen wax ne da ngeen koy ëff wala boog ngeen pompe ko mu nekk comme façon gaal, da ngeen dugal ko ci ndox mi, risque lool daal ci yéeg, mu fas yéene leen a yóbbu fi nga xam ne rek moo di Espagne. Financement bi nga xam ne financé ngeen ko ci wàllu avion bi ba fi nga xam ne yegg si ngeen ci biir Espagne, comme gaal bi nga xam ne yéeg ngeen ci, tolluwaayu koppar gi yëpp ci boo ko xaymaa si fànn googe yëpp, ci ñaata lay toll ci li nga xam ne génne ngeen ko ci alal pour def ko ci rek li nga xam ne moo di yoonu tukki googu?
Waaw, xam nga ku nekk tamit ak li ngay fere quoi. Xam nga boo nekkee capitaine, au contraire kay ñoom ñoo lay financé, mais bu fekkee passager nga, di nga dugal xaalis. Ça dépend nag li ngay dugal. Am na ñuy dugal ba 1 million lu teg, parce que passager yi, waaw, ñoom ñooy gën a seer la mbir quoi. Mais bu fekkee capitaine nga moom, yow booy départ dinañ wut lu ñu teg sa loxo, parce que yow yaa war a yóbbu gaal bi. Waaw, ça dépend tamit ku nekk ak heure bi nga koy daw quoi. Am na lu ñuy tuddee polo. Polo yi daa am fu gën a jege, mooy polo mooy fi ngay déparé. Am na yu polo yu gën a jege, am na yu gën a sori. Mais ñun boo xoolee def nañ 13 heures de temps si ndox mi, parce que comme ni ma la ko waxee rek, problème mu machine lañu amoon. Loolu bokkoon na tamit aussi si lu ñu gën a yéexal quoi, loolu bokkoon na si. Mais tamit ku nekk ak li ngay fere quoi, ku nekk ak li ngay financé, ñëpp yemuñu quoi ah.
Kon yow yaa nekkoon capitaine bi nga xam ne yaa waroon yóbbu ñi nga xam ne kon ñoo doon dox jëm fi nga xam ne rek moo di Espagne, fas yéene yegg ci gaal googu nga xam ne moom ngeen yoroon. Yaa doon ki nga xam ne kon yaa ko doon dawal muy dem. Bu fekkee dégg naa say kàddu, wala boog da nga bokkoon si ñi nga xam ne rek ñoo yoroon wàllu woowu. Ba tey tamit Dabakh Malick, itamit question bi nga xam ne rek bëgg naa ko ci toftal, bu ko defee rek muy benn question ba tey, bëgg naa xam Dabakh lan nga dund fi nga xam ne rek moo di Sénégal ci lu metti, wala bokk li nga xam ne rek moo la gën a poussé ci rek nga bëgg ni Sénégal daal doy na sëkk, man daal li ma gis rek mooy naa génn Sénégal, donte ni dafay metti dinaa génn, donte ni awma yoon boo xam ne sax mooy yoon bu direct, muy avion bi nga xam ne day jóge Sénégal rek direct dem fi nga xam ne rek moo di Espagne, donte ni awma ko, waaye gis naa benn yoon boo xam ne mooy yoonu suuf bi, danaa fa jaar. Man daal Sénégal doy na. Lan ana lan nga dund loo xam ne dafa metti lool ba jaral la rek nga ni ndox mi sax baax na ko?
Waaw, foofu maag benn gaañ la woon, sama benn gaañ, ñaar lañu woon, ñaari capitaine lañu woon, parce que foofu booy départ ñaar ngeen di doon, kii bu dawalee ba sonn après keneen ki awul ko, noonu lañ daan def di ko awalante, ñu ñaar la woon ñoo nekkoon capitaine bi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Sénégal moom kenn ñëpp xam nañ ne sax doxul, day raam quoi. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax tamit, métti na métti boo xam ne di nga liggéey mais munoo denc xaalis, munoo am xaalis, di nga liggéey ba dee doo denc xaalis, doo am xaalis, te métti na moom, vraiment métti na. Te tamit nit dina toll foo xam ne pour moom loolu rek moo doon solution quoi. Loolu daal mooy mun a tax, xam nga, mooy koy mun a loolu lay sentir pour def ko, loolu lay sentir pour def ko, te jàpp na loolu tamit aussi loolu mooy mun a tax coonoom jeex quoi. Te wax dëgg fa Yàlla sax loolu moo am quoi, parce que fii moom sant Yàlla bu baax, boo fi nekkee moom sant Yàlla, di nga xam ne dëkk yi am nañ différence quoi. Wax dëgg, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, di nga xam ne dëkk yi am nañ différence, waaw.
Sénégal doxul, dafay raam, loolu mënees nañu la ko nangul, parce que jeunes yu bari bari yu toll ni yow tey jii boo leen dékkoon micro di leen laaj ana lan moo waral li nga xam ne rek moom la ñuy def nii mu di tukki jëm ci gaal yi, benn réponse rek lañu lay tontu, moo di Sénégal doxul, dafa metti. Metti googee mu metti nag ba tax rek lanu bëgg mënewuñu ko, tax tey ji ñuy jug ngir rek dem uti ji li nga xam ne rek danañ ci teral suñu yaay yi, waaye tamit teral ci suñu baay. Waaye tamit ndax bàyyiwu leen xel bu baax a baax mettit ak jafe-jafe yi ngeen di bàyyil seeni waajur bu fekkee gone yi tey ji jël nañu yoon bi nga xam ne moo di yoonu géej gi ba faf des ci fi nga xam ne rek moo di géej gi, est-ce que duñu bàyyi xel mettit ak coono bi nga xam ne tey ji danañu koy bàyyil seeni njaboot bu gën a pire sax li nga xam ne tey ji moom lañ fi bàyyi woon laata ñoo départ?
Waaw Pa Maguette, comme li ma la wax sànq rek, tolluwaay lay doon. Nit ki am na fu muy toll, li ngay wax ni yëpp du ko gis, parce que fu muy toll moom mooy tax, parce que neexul nga nekk ak say famille ci biir kër gi, mu métti lool, dëgër trop ci sa côté ak seen côté, mu métti, te yow tamit xam nga nga war a am loo def, te tamit sa loxo jotu sa ginnaaw, yow da ngay jàpp ne loolu rek nga war a def pour dimbali leen, pour teral leen quoi. Benn ambition boobu noonu ngay am, te foog naa ñëpp sax ambition boobu la ñuy am, teral leen, teral sa bopp, waaw. Parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee, ndax doo xalaat affaire yooyu li nga leen di teg wala li ñuy jànkonteel, parce que am na ñoo xam ne sax tey jii boo tàgg woon say parents duñ la bàyyi, ndax lan? Cofeel bu ñuy am si yow, yëg-yëg bi ñuy am, duñu bëgg seen doom jël gaal yi dem. Mais yow xale bu góor bi, yow yaay am benn mind boo xam ne tey jii yow loolu rek nga war a gis ne moom nga war a def pour réussir quoi. Te foog naa tamit aussi ñu bëri ambition boobu la ñu am, parce que Sénégal métti na, Pape Maguette, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, Sénégal métti na, métti na trop, waaw.
D'accord, léegi ndax mën nga ñoo wax tamit jóge bi nga xam ne jóge nga ko Sénégal tey ji dugg ci biir Espagne, diira bi nga xam ne def nga ko ci biir Espagne yëpp ginnaaw ba nga jógee ci Sénégal fii, ak yoon bi nga jaar ak lépp li nga xam ne rek daj nga ko ba yegg si fi nga xam ne moo di Sénégal, ndax amul dara loo xam ne rëccu nga ko ci métti métti teg tolof tolof yi nga xam ne daj nga ko ci biir yoon bi ba yegg si biir fi nga xam ne rek moo di Espagne ci jamono ji nga xam ne tey ji ñoo ngi ci, ndax amul dara loo xam ne rëccu nga ko ci, wala boog bu fekkee dafa am loo rëccu mooy yéex bi nga xam ne rek yéex nga ko def li nga xam ne rek moo di décision bi nga jël tey ji ba yegg si fi nga xam ne rek moo di Espagne, ndax yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax ci réew mi?
Waaw, foofu moom damay naan non, amul dara loo xam ne maa ngi koy regretter. Waaw, franchement parler, maa ngi sentir sama bopp moom, sentir naa sama bopp bu baax ci dëkk bi quoi. Maa ngi fiy sentir sama bopp, di wax alhamdulilah. Waaw, yéex a ñëw bi nekkul sa loo xam ne sa coobare lay doon quoi. Xëy na app bi moo jotoon rek, app bi mu jotee ñëw nañ quoi. Waaw, mais amul dara loo xam ne maa ngi koy regretter quoi. Franchement parler, maa ngi sant Yàlla, te tamit aussi maa ngi sant sama bopp bu baax si dëkk bi. Ah.
Kon yéex a ñëw beeg teel a ñëw bi yëpp dafay dépendre rek ci app bi nga xam ni jot na, muy destin bu ci nekk, ku ci nekk ak bi nga ci amee. Loolu yëpp di ay kàddu yoo xam ne mu ngi tukkee rek ci Dabakh Malick. Jaajëfal ko itam bu baax a baax, di rek wax ni mu wax ni rek noonu rek la Sénégalais yi di dundee. Jeunesse bi tey ji mënees nañu ñu ci ëpp ni rek la ñu gisee seen i xalaat wi nga xam ne rek am nañ ko, parce que dafa métti lool nga nekk jeune, nekk ndaw, nekk ci biir kër tamit, nekk soutien de famille, war a def, war a faj li nga xam ne rek moo di soxla, waaye tamit mënewuloo ko. Léeg-léeg nga am jafe-jafe lool ngir am benn soxla boo xam ne mën nga koo faj, waaye tamit boo lambee sa poos ngir bëgg ko faj itam doo ko mën, muy métti métti yi nga xam ne rek moom la ñu gis ci réew mi. Muy nag loo xam ne léeg-léeg mu poussé nit ñi ba tax bu ñuy dugg ci li nga xam ne rek moo di gaal geek ñoom seen, wala boog ñuy jël ay risques yoo xam ne risque la yu métti métti yoo xam ne seen bakkan xaj na ci, duñu bàyyi xel mukk rek li nga xam ne moom la ñuy def. Waaye li ñuy gis mooy li nga xam ne rek war na leen di wareef wi nga xam ne rek ci biir kër gi leen waree, mu di teral yaay bi nga xam ne rek wareef la, waaye tamit bëgg am li nga xam ne moo di soxla faj ko yi tamit ci saas yi, muy lu neex loola ci xol. Boo ko mënul tamit daf lay jaral lu ne ngir nga mën ko. Loolee tamit lu ñuy nangul jeunesse bi la. Kon nag kàddu gi rek ki nga xam ne danañ ko yëkkati pour wax ko, dañ koy jëmale rek ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi, ñu jéem a def bu baax a baax, doubler li nga xam ne moo di effort bu jëm rek ci gone yi, ngir rek mën a dimbali bu baax a baax gone yi ba ñu mën a def rek li nga xam ne moo di liggéey ci réew mi, am rek li nga xam ne ci la ñuy suturlu, waaye tamit am li nga xam ne ci la ñuy jàpp, am itam li nga xam ni buñ ci bëggee faj seen soxla, faj ci seen soxla te duñ ci am benn jafe-jafe. Kon Dabakh Malick, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la laaj rek sa kàddu gu mujj gi nga xam ne rek am nga ko, bu ko defee rek nga tàggoog askan wi nga xam ne rek ñoo lay bàyyi xel.
Waaw Pa Maguette, sama kàddu bu mujj xanaa di ñaan ci état bi rek ñu gën a defaat effort, gën a jàppalewaat jeunesse yi, parce que métti na, xam nga, métti na, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii te tamit aussi ci lañ jaar, ñu ñooy gën a yëg métit. Yàlla xam na ko, dañuy yëg métit, waaw, parce que boo xoolee fi nga jaar ba Yàlla muccal la te jëlu sa bakkan, ñeneen jaar fa mu jël seen bakkan, yow defaloo Yàlla dara li tax mu indi la fi, te ñoom tamit defuñu dara Yàlla li tax mu jël seen bakkan ci ndox bi. Kon ñun ñi nga xam ne ñu ñoo nekk fii te fa lañ jaar, xam nañ li fa nekk, ñun ñoo gën a am lu ñu métti. Di ñaan état bi rek mu gën a defaat effort, gën a investir loo xam ne daal ndaw yi dinañ ci jàpp, parce que toog sa dëkk tedd dara dàqu ko. Di leen jaajëfal, di am contentement bu mag pour def ak yéen émission bi, di jaajëfal waa Gandiol TV yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def ko télé bu mag bu ñuy dégg fépp ci àdduna bi. Wasalaam.